Asalaamaaleykum, dal leen ak jàmm. Épisode bii di Amadou ak dëmm yi. Épisode bi passé dafa amoon benn ndaw, benn xale bu jigéen ak benn jëkkëram bu ñëwoon kër Amadou. Waaw, dafa amoon benn xale bu jigéen ak jëkkëram bu ñëwoon kër Amadou. Ñoom nag bi ñëwee dañoo nekk di jooy, di jooy, di jooy, di jooy comme ay xale, ñuy jooy jooy yu metti. Ci noonu Amadou mën na leen: "Waaye yéen, lan ngeen di jooy? Lan moo xew? Lan moo tax ngeen ñëw sama kër di jooy? Xanaa sama néeg bi lu mu tàkk, loolu moo tax ngeen di jooy?" Ci noonu xale bu góor bi ne ko: "Amadou, sa néeg bi de naqari nañu lool, waaye loolu de taxut ñuy jooy." Amadou mu ne ko: "Lan moo xew? Lan la? Wax leen ma." Ci noonu xale bu góor bi mu ne ko: "Amadou, man ak sama jabar dañoo am ngandum problème, ndax sama jabar à chaque fois bu ëmbee, bu demee bay waaj a am doom, ëmb bi day tuuru. À chaque fois bu ëmbee, bu demee bay waaj a wasin, ëmb bi day tuuru. Amadou, bi mooy cinq fois, juróomi yoon sama doom moo ngi yàqu, sama jabar ëmbam bi day yàqu, sama yaakaar day tas, sonn naa, jaaxle naa. Amadou, lépp lépp la ma ci mën dimbali rek ma jël." Ci noonu xale bu jigéen bi mu ne ko: "Amadou, sama jëkkër, comme ni ma la ko waxee moo am. Saa yu ma ëmbee, bu ma demee bay waaj a matu, Amadou, sama biir bi day yàqu, génne ay deret, te deret boo xam ne du ma xam fan lay jógee. Amadou, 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 lu ma defut, dem naa hôpital, naan naa ay garab, def naa lam, def naa lu nekk, waaye à chaque fois même problème lay am, sama doom day yàqu. Médecin yi moom def nañ ba sonn, faj nañ ba sonn, waaye affaire bi mënul dëñ." Ñoom ñaar nag bi ñuy wax loolu, ndeysaan, ñoo ngi jooy jooy yu métti comme ay xale. Ci noonu Amadou mën na leen: "Yéen de, li ngeen wax rëy na, waaye nag dem leen seen kër, suba incha Allah su ma xëyee dinaa fa ñëw." Amadou bi mu xëyee suba teel dem kër ndaw si. Bi mu fa demee fekk leen ñoom ñaar ñoo ngi toog di jooy, te la ñu lekk, te la ñu naan, te la ñu sangu. Amadou bi mu egsee commencé leen di leen poser ay questions. Mu ne leen: "Yéen, avant ngeen di sëy, maanaam avant xale bu jigéen bi di sëy si ci kër gi fii, seen laabaan bi fan ngeen ko defee woon? Lan mooy laabaan? Laabaan expliqué woon naa ko ci vidéo bi passé. Maanaam bu fekkente ne da nga takk jabar bees, jabar boo xam ne mosoo leen tëdd yéen ñaar, laabaan benn fête la boo xam ne waa famille bi ñoo koy organiser. Yow ak xale bu jigéen bi da ngeen tëdd. Bi ngeen tëddee nag, léegi am na benn sër boo xam ne ci néeg bi lay nekk. Sër bi après dafa am lu muy taq. Léegi sër boobu noonu moom mooy confirmer est-ce que xale bu jigéen bi am na ndaw wala amul ndaw. Loolu moom bu fekkente ne amagoo 15 ans wala xale nga, doo ko mën comprendre, mais bu fekkente ne mag nga, yow di nga comprendre lan mooy laabaan. Léegi nag Amadou dana leen: "Laabaan bi fan ngeen ko defee woon?" Ci noonu xale bu jigéen bi mu ne ko: "Laabaan bi de ñoo ngi ko defee woon sama kër yaay." Léegi Amadou mu ne: "D'accord, léegi yow laabaan bi bi nga ko defee sa kër yaay, sër bu weex boobu noonu nga xam ne amoon na lu mu taq, ani sër bi?" Ci noonu xale bu jigéen bi mu ne ko: "Sër bi de dafa mel ni sama yaay moo ko yor." Amadou ne: "Daw leen wool ma leen seen yaay, daw leen woo leen ma seen yaay." Ci noonu gars yi kut ko kut woo nañ yaay xale bu jigéen bi. Yaay xale bu jigéen bi daal di ñëw. Bi mu agsee xaw a tiit tuuti, Amadou mu ne ko: "Mère, sa doom ji dafa defoon laabaan sa kër." Mère bi ne ko: "Waaw, laabaan bu neex sax." Amadou ne ko: "D'accord, léegi dama bëgg a xam sër bi nga xam ne dafa weexoon ba pare am lu mu taq, ani sër bi?" Mère bi daal di xool ci kaw, xool ci suuf, waat ne sër bi gisul ko. Nee na daal sër bi dafa xëy suba teel, sër bi ne mes ne mente, xamul sër bi fan la nekk.
Mère bi di waat ci kaw waat ci suuf ne gisul sër bi. Amadou daal di koy gëm, ndax Amadou kuy fen ak kuy wax dëgg moom dina ko xam, ndax dafa am xam-xam. Ci noonu Amadou mu ne soxna si mooy xale bu jigéen bi nga xam ne daa am problème am doom. Amadou mu ne ko yow ama woon benn xarit? Xale bu jigéen bi ne ko waaw, amoon naa benn xarit kay, koo xam ne ñoo doon ànd ba nekkee woon xale ba ñu amee jëkkër mu séparé wu, waaye kooku sama xarit la woon. Amadou mu ne ko animu? Xale bu jigéen mu ne ko kooku de moo ngi tuddoon Aysata, waaye moom sëyul ci dëkk bii nii, beneen dëkk lay sëy. Amadou mu ne ko woo leen ma Aysata. Gars yi nekk di envoyé ay lettre, di envoyé ay lettre ba dem loqati Aysata andi ko. Bi Aysata ñëwee daal di tiit moom tamit, sol nag ay yëre xonqam. Amadou mu ne ko Aysata, sa xarit bii dafa defoon laabaan kër yaayam, waaye dafa amoon benn sër boo xam ne dafa amoon lu mu taq, sër boo xam ne sër bu weex la. Ani sër bi? Aysata commencé mer, commencé tàngal, di saaga Amadou, naan ko Amadou lan moo tax Amadou du ko laaj sër bi, naan ko gisuma ko, bul ma sonal, du ma sa morom, lan laa doy sër bi, lan laa koy dooyee? Yow bi ma xamee ne que lii nga may oowee Yàlla xam na ne que du ma ñëw, lan laa doyee sër bi? Ay xolol dama lay ñuus, ah dégg nga lu ma la wax, dama lay ñuus. Amadou mu ne ko Aysata, sër bii fu mu dugg yaa ko fa dugal, yow muy yaa jël sër bi, te sër bii di nga wax foo ko dugal wala sinon di nga wax rek. Aysata commencé mer, e xam laa la wax, da ngay duul, li ngay wax du dëgg, da ngay fen, gisuma sër bi, ah lan laa koy doyee, kii sama xarit la, lan laa doyee sër bi, sër bi dama la nga xool ko, la leen ko yaayam wala nga laaj ko papaam, man gisuma sër bi. Di mer, di pàcc pàcc fii, di pàcc pàcc droite. Amadou bi mu négocier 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 ba sonn, di laaj Aysata ani sër bi, Aysata lànk ne du joxe sër bi, lànk ne moom gisul sër bi, lànk ne gisul sër bi. Ci noonu Amadou def la mu waroon def, dem woo borom tama bi. Borom tama bi daal di ñëw. Bi borom tama bi ñëwee nag, Amadou mu ne ko su ma waxee xat maata rek neel rondong tong. Booba nag Aysata fi mu nekk nii ñëg na ñëg, maanaam bëgg naa wax waaye tiit na, ndax moo ngi toog, moo ngi ne pat waxu dara, waaye moo commencé ñaq, tànk yi commencé lox, mu tiit nag xulli bët yi, ndax xam na ne Amadou bu commencé affaire mi rek dina wax, te buy wax du ko tey, kenn du ko ci tey ndeysaan. Waaye nag fu mu nekk nii rus na, rus naa wax ne na Amadou bàyyi, dina wax silencieusement. Ci noonu Amadou commencé xatmaata ronong tong, xatmaata ronong tong. Aysata ñaq tooy xep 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 bay siit, toog ci sées bi nag ne pat ndeysaan nag mënatul téye yaram bi, yaram baa ngi lox waaye mënatul koo téye ndax tayu ko. Amadou continue moom ak tama bi, xatmaata rondong tong, xatmaata rondong tong, xatmaata rondong tong. Mu toog ba ci kanam rek Aysata jóg commencé vibrer, di vibrer, mel na koy bëgg a fecc, waaye ba léegi yaramam bi li muy def tayu ko. Xatmaata rondong tong, xatmaata rondong tong, xatmaata rondong tong rek mu jug, rek mu jug fecc, di fecc, di fecc. Borom tama bi nag di tëgg nan xatmaata rondong tong, xatmaata rondong tong, xatmaata rondong tong, muy fecc, xatmaata rondong tong, muy fecc, xatmaata rondong tong, muy fecc, di fecc, di fecc, di fecc ba sànni ay tànkam rek commencé yuuxu ne dinaa wax, di yuuxu, woy dinaa wax, wooy bàyyi leen dinaa wax, wooy bàyyi leen dinaa wax. Amadou ne ko waxal, woy bàyyi leen dinaa wax, woy man Aysata yàqu naa dinaa wax, woy man Aysata torox naa dinaa wax. Amadou ne ko waxal, yow laay déglu, waxal, yow laay déglu. Mu ne kii nii di Awa sama xarit la woon, ñoo doon ànd guddi ak bëccëg, waaye jëkkëram gii nii nga xam ne moo ko takk tey, man nii maa ko gënoon nopp, maa ko gënoon a bëgg, waaye jëkkëram nobbu ma, moom mii la nopp. Ci noonu nag bi ma loolu naqaree, ma bëggoon venger, ma bëggoon fayeeku, ndax bëgguma woon ñu am doom. Loolu moo taxoon nag sër ba ma sàccoon ko. Ci noonu Amadou ne ko ani sër bi, ani sër bi, fan nga ko dugal ak lan nga ci def? Aysata mu ne sër ba dama ca def benn liggéey, liggéey boo xam ne day tax à chaque fois Awa su demee bay am doom, doom ji day tuuru. Ay waay yàqu naa waay, ay waay Aysata yàqu na waay.
Amadou mu ne ko sa jooy yi amul ma benn njëriñ, wax ma fan la def sër bi. Ci noonu Aysata mu ne sër bi maa ngi ko suul ci armeel ya, dama ko suul boole ko ak mbott, boole ko ak mbott, boole ko ak butéel boo xam ne dafa am deretu xaj. Deret boobu noonu nekk ci butéel bi nag mooy soppaleeku à chaque fois xale bu jigéen bu demee bi waaj am doom, deret gi day tuuru. Léegi Amadou ne inna lillahi laahi, ba ma juddoo ba léegi sama ndey ak sama baay musuma gis liggéey bu bonee nii. Ci noonu Amadou mu ne ko léegi li ñuy def, da ngay jug sol sa daal lii, ànd ak ñoom ba ci armeel nga soli liggéey bi. Waaye li muy def ba léegi tay ko. Ba léegi Amadou moo ngi continuer di wax xatmaata rondong tong. Xale bu jigéen bi di dox di fecc di doxot tay ko, di dox di fecc di doxot di tayu li muy def, waaye moo ngi dox di dem di dem ci armeel yi. Ba léegi nag xatmaata rondong tong nga ci ginnaawam, waaye ba léegi moo ngi dox dox di doxot di fecc ci yoon bi. Nit ñi nekk ci ginnaaw di ko tàccu, muy dox dox, muy dox dox di fecc, dox di dox di fecc, dox di dox di fecc, dox di dox di fecc, ba mu egg nag ci armeel yi. Bi mu eggee ne fii la, ne fii laa ko suul. Ci noonu Amadou commencé gas, di gas, di gas, di gas, di gas, di gas, di gas ba génnee sër ba. Bi mu génnee sër ba, fekk fa benn mbott, mbott boo xam ne dañ ko takk ak benn butéel boo xam ne deretu xaj la def. Amadou ne laa ilaha illallah, daal di jeexle. Ci noonu Awa bi nga xam ne moo am problème pour am doom ak jëkkëram, Awa sax dafa xëm, xëm ci boppam la Awa def ndax sa. Ci noonu jëkkëri Awa daal di paniqué. Bi mu paniqué, dëpp daw dem ci dëkk ba, jëli nga dem paaka ñëw ne day rey Aysata, ndax Aysata li mu ko def da koo métti. 5 at, à chaque fois bu yaakaaree doom, doom ji day yàqu. Ndax lan? Ndax Aysata moo téye woon ëmb bi. Ci noonu gars yi di ko téye, di ko téye ba mujjul jam Aysata paaka. Waaye Aysata wax na li mu war a wax, ndeysaan nag daal di rus nag gàcc gi. Ci noonu Amadou mën na leen gis ngeen tey lii moo tax mënoo leen fexe ba am doom. Gis ngeen yéen da ngeen war a bàyyi à chaque fois bi ngeen defee laabaan rek di jël sër ba di ko wan gauche, di ko wan droite, ndax nit ñi seen bët yi bokkut. Di nga gis koo xam ne bët bi mu yor bët bu aay la, wala lamiñ bi lamiñ bu aay la. Nga wan ko li nga ko war a wan, wax ci dara wala mu xool ko, yow sa jëm bopp yaa am problème. Te jigéen ñu baari ñoo ngi nekk seen biir néegi sëy yi, soit doom duñu yaakaar day yàqu, wala doom ñu jur mu nekk ay rab, wala bu ñuy wasin day metti lool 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 lool. Dara waralu ko, dara waralu ko nag muy genre laabaan yii nii, ndax yii nii dafa dangereuse. Nit ñi bokkuñu, nit ñi bokkuñu. Yàlla bi mu bindee ay nit nga xam ne nit ñi bokkuñu, ñii dañoo am xam-xam, ñii amuñu dara, ñii am cat, ñii dañoo yéen a ma gën a xam daal. Donc nit dafa war a def attention. Néegu sëy, sëy dafa nekk loo xam ne lu am importance la te kenn du ko caaxaane.
Ana ñu bëgg a nekk youtubeur? Est-ce que xam nga ni que jamono gii mën nga créer propre business avec YouTube? Waaw, mën nga créer propre business avec YouTube, générer sa xaalis te kenn du la xamal dara. Justement, mën nga créer ay histoire comme yi ñuy def nii, wala soit nga créer yeneen contenu yoo xam ne moom nga bëgg. Bu fekkee da ngaa bëgg ñu former la sur la création des vidéos YouTube, création de contenu, mën nga ñu contacter ci numéro bii nii. Ñu ngi wax la naka ngay créer ay histoire yi nii, wala soit naka ngay créer chaîne YouTube boo xam ne vraiment day def buzz. Bu ko defee nga mën a am xaalis, générer sa bopp, ndax Sénégal fii moom entreprendre dafa dox. Ku ko bëgg nag, contacter ma ci numéro bi via WhatsApp, ñu waxtaan ci loolu noonu, incha Allah.